Oto su fekkee tey dafa départ benn terminus jëm fu mel ni Wakaam, ñëw ba Amo 6, alkaati bi jàpp ko, attesté ko, mu demaat ba croisement Béthio, alkaati bi jàppaat ko, attesté ko, beneen alkaati jàpp na ko Fourrière. Loolu mën na indi ñagas-ñagas. Attestation boo xamante ne bii benn yoon bi nga même pas 1 heure 30 minutes nga am ci ñetti njàpp ñu attesté. Man maa ngi ay attestation yoo xam ne mi dama ko photocopie si benn voyage la, ñetti attestation, yée ngi police centrale, yée ngi police su Parcelle. Xam nga donc loolu nag te ñu nit ñu bokk Sénégal war na man ñàkk. Loolu métti na chauffeur yi, yàgg na métti chauffeur yi, ñu di ñu ko jàmbat, di ko coow suñu biir, ñuy dox di si wax ak kilifa yi. Mais dafa am loo xamante tamit dëgg-dëgg lii gënu ci. Lan bëgg mooy mu saafaru. Kilifa yi bu ñu waxatee lay kilifa yi wax naka ndaw ñi dégg. Ñun bu ñu waxee suñuy chauffeur, suñuy chauffeur nañ ñu déggal. Kilifa yi police yi bu ñu waxee xale police nañ leen déggal. Donc Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk, benn bopp kenn mënu ko xar ñaar. Lii fi am barki démb fan yi passé neexul kenn, te wóor na ma ne ñi nga xamante ne ñoo ko def ñu si bari rëccu nañ ko. Kon nag ñun bëgguñu ak bëgguñu loolu, ñun bëgguñu injustice, bëgg ñu bëgg jàmm ak salaam nañ bëgg. Oto yi nañ ñu bàyyi oto yi liggéey. Kenn waxul benn oto mu surnombre. Da ngay gis oto boo xamee du yëpp lu ay 20 personnes, 10 personnes ñu jàpp la surnombre. Xam nga loolu dafa métti. Donc nag loolu moo tax xale yi tey mer ñëw gaare si buntu police Thiaroye bi.
Suñu ndaje bi ci police bi, danoo gis ne suñu waa kër ñi actuellement chauffeurs yi mënatuñu liggéey ndax racket bi nga xam ne certains policiers ñi ngi koy def. Xam naa nag du ñëpp, mais am na ci ñu bari ñoo xam ne noonu la ñuy def ak nun. Dem nañ ba daal nun mënatunoo fay suñuy traite. Dem nañ ba chauffeurs yi pour ñu jot seen salaire problème la, te racket yu métti yi dong moo nu ko teg. Biñ demee ba xam ne nag trop c'est trop, te président de la République wax na barki de mu ne bépp décision bi boo xam jëloon nañ ko ci lu waroon Covid bi dindi na ko. Ñoom ñu continuer di nu sonal ci oto bi daa surchargé ak oto bi dafa def nii. Vraiment ñu dem ba mënatuñu, moo taxoon tey chauffeur yi xëy bipp taxaw.